Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimun xaadatil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi mahastafihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar Officiel. Di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi abonné tey like di partager vidéo yi. Ñi nga xamante ni abonné gun nanu abonné, parce que fii moom vidéo yu am solo rek lañ fi dugal incha allah. Abonné nag ni ñu koy defee yomb na, nii rek nga koy defee, mooy fu xonk foofu ngay bës. Boo noppee nga bës cloche notification bi foofu, bu ko defee nga mën di jot vidéo yi. Tey nag li ñu leen andil mooy wàllum wërsëg, luy jalbu risque, faydatu jalbu risque, maanaam luy ñoddi wërsëg, wërsëgu yaatu yaatu incha allahu taala. Maanaam ni nga koy defee nag mooy nii, dañuy ak wérdu lay doon. Sooratul fatiha ngay jàng benn yoon, boo noppee nga teg ci salaatul fatiha benn yoon, boo noppee def astaghfirullaha 100 yoon, nga tegaat ci salaatu ala nabi 70 fois. Boo noppee nga def bismillahi xama tiisin lamaxana jaxadin 913. Waaw, bismillahi xama tiisin lamaxana jaxadin 913. Waaw, boo ko xoolee rek danga ko xam insha allahu taala. Boo noppee nga jàng li: allahumma iftah lii bi ismikal fataahu abwaaba risqi, allahumma yaa xaxaaru iqhar li amwaala naasi wajxal lu jaaman minal lujam minal lu jaami xaxarika fi xuqni xihum waxarat hum bi ihtaa'i mablaxan kaafiyan minal maali bi xaqi ismikay alfataahu alxaxaaru wa bi xaqillaahi lamaxana jaxadin laxtaatiilu faatihi maxtaxtiili xaaxiru yaasin. Noonu nga koy jàppoo, boo ko xoolee rek incha allah da nga ko xam. Bu ko defee bu dee wàllum jalba risqi noonu nga koy defee, maanaam loolu ngay wér di incha allahu taala. Bu ko defee ngeen wéy di abonné, di like vidéo yi, boole ko di ko partager. Loolu bokk na ci di gën a yaatal liggéey bi. Bu ko defee incha allah ngeen jàpp ko noonu. Képp koo xamante tamit bëgg nga seetlu say mbir wala listixaar, yëpp dañ koy def incha allah. Baax na, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di ziyaara lu bëree bëri, di kontaan lool ci abonné yi ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ak bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.